Liñ njëkk a génnee moo dugal Nabou Leye. Kon tey jii bu ñu demee ba tey jii bëgg setal Nabou Leye, day jaaxal askan wi. Loolu moo mënul leer ci boppu askan wi.
Xam nga ñii dañoo ni Nabou Leye maanaam ñoom dañ doon kii, dañ doon xëpp kii pour Aziz quoi, pour mu génn si lu mu nekk. Xam nga loolu lañu wax, n'est-ce pas?
Non, maanaam avant loolu dernière parole am la, mais bi muy wax fee yi ak téléphone yi Mooy interview bi nga tegoon yow, dernière parole am la wax loolu, mais bi muy wax fee yi ak appel yi.
Dernière parole kan? Nabou Leye.
Waa gis-gis dëgg la. Nabou Leye bañ na ba Fall Ndiaga loolu wax, nee na Nabou Leye lu tax moom affaire Nabou Leye ñaari wax la wax, maîtriser wul li mu wax, ñaari wax la wax moo tax.
Loolu la waxaat rek. Léegi nag ñoom li ñuy wax naan lii moo waral lii, lii moo waral lii, loolu beneen affaire la. Mais d'après ci fee yi ni ñu ko waxee ak kii ni mu waxee nii, benn la rek. Nabou Leye moo jëlee Aziz ci cant bi, wàccee ko Pikine, Aziz dem. Noonu la demee rek ak kay li mu wax rek.
Mais ambassadeur ku mu teg li mu wax Dafa ne kooku ak Aziz ñoo ànd.
Ñoo bokk benn wax.
Xam nga kooku dafa ne dafa woo Aziz, te Fall Ndiaga waxul loolu. Fall Ndiaga dafa ne ñi rey dañoo ñëw ba kër ga, ñoom ñoo fëgg ñu ubbil leen. Dafa ne dañoo fëgg ca kër ga lañ dem, dañoo woote, ki ñu woo kooku ne leen waaw Aziz egg na këram. Après si la dem, si lañ dem fekk ji Aziz si kër ga. Te kee li mu wax ak kii li mu wax am na lu ko wutale.
Ambassadeur, man bëgg naa xam turu ki def interview bi nga kii, comme réer na la, amul problème, man dinaa ko gëstu ba xam ko.
Non, man kay doon naa xool kay, mais
Dinaa ko xool incha allah.
Ambassadeur Ambassadeur, interview du reer ci YouTube, da ngay dugg nu mu tuddati, fàtte na, xaaral ma woon la fi ngay dugg, di nga gis sa interview yi nga doon déglu yëpp.
Sa librairie bi boo fa demee.
Waaw kay, Betty wax na la ko, foofu ngay dugg di nga gis yëpp, bibliothèque la xawma librairie.
Yeah, en France librairie bi boo fa demee dalay woon vidéo ancien yi nga mës a seetaan YouTube yëpp. Après nga dem boo wàccee di nga gisaat interview bi nga nii ko.
La Mauritanienne mu ngi laajte ku ubbi buntu bi.
Man moom Ninki Nanka moom ay waxam moom.
Kii man kooku Kooku waxam merci.
Merci. Kooku moom ay waxam buñ ko fi sax ay wax.
Vraiment.
Kenn duñu orienté si Ninki Nanka moom ay waxam moom.
Ki nanka daa wax lu ko neex, lu ko arrangé lay wax, du lu ko arrangé lay wax.
Merci rek.
Bëgg naa xam ñaata lañ ko fay de.
Sama kii bi Bi ma duggaat sama, bi ma duggee sama YouTube bi di ko xool, gisuma ko ah.
Bonsoir.
Ambassadeur mu ngi ci bibliothèque, boo demee YouTube dugg ci bibliothèque.
Gisuma ko. Li ma fi nekk di koy xool naa ko kay.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Allo.
Waxal.
Maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam.
Ñu ngi lay fay.
Merci ambassadeur, parce que depuis certain temps maa ngi jéem a dugg ci seen live bi.
Maa ngi lay fay ci sa tur ak sa sant.
Ñu ngi lay.
Parce que maa ngi doon essayer fan yëpp dugg ci live bi, mais bon, dafa xawoon saturé. Di jégalu bu baax.
Waa ñu ngi lay déglu.
En fait, je voulais juste donner sama point de vue parce que man, en fait, je suis jeune. Je veux pas dire que ni nag li may wax mooy dëgg wala du dëgg, mais man selon samay point de vue depuis tout début, parce que man dafa am benn émission bu may seetaan, xam émission bi daf ma accro loo ba ma jël ci samay xaw ma samay kiiw bopp, mais bon, en fait ci li may seetaan ci ay enquête, moom li mu xas a wax moom, genre premier jour bu ma gisee réaction Nabou Leye, je ne l'accuse pas, mais je me suis dit que en âme et conscience que kii elle en sait quelque chose, même si c'est pas elle, moom am na lu mu ci xam. Fii ba ici repose mënuñu ko setal, parce que tey Aziz man xamuma ko, mosuma ko gis, mais télé laa koy gisee, télé laa ko xamee, mais dafa metti ci xol nit bu la doon bégal ñu jékki saa ñe day nañ ko ci anam bu ñaaw, anam bu salte. Te tamit ay réaction Man moo ma njëkk a metti, parce que tamit nit bu nekkee dafa sës si yow, sa sës si xoolee ni tarfatal ay ni dalay metti. Kon nag man ay réaction moo ma njëkk a déplané loo. Donc je me suis dit que carrément ni que man kii, elle en sait quelque chose. C'est pas elle peut-être, c'est elle, peut-être qu'elle a commandité, peut-être qu'elle n'a pas commandité, mais elle en sait quelque chose. En âme et conscience xam na li xew. Man loolu moo ma ci gën a, genre venant d'elle, elle m'a déçu complètement. Ba ici repose bu ñu ne bokk ci, man damay ne du dëgg, dañ koo faral. Parce que lu ku ci nekk li nga njëkk a dégg, man li ma njëkk a dégg laa jàpp, mënatul dañ sama xel, parce que anam bi moo ñaaw. Genre elle était sur les lieux, heure crime bi, téléphone am, ñoom ñoo ne carrément dañ ko, bu ñu defee retraçage bi fa la nekkoon. Donc ñoom ñoo ko gën a dugal, ñoom ñoo ko gën a dugal. Donc mënuñu ñoo dem ba ci biir ba pare bëgg ne elle est blanche comme le neige, c'est impossible. Vraiment man loolu laa bëggoon dugg pour wax ci sama sànni tuuti ci sama kàddu, parce que dafa metti ci xol, c'est vraiment, ça fait excessivement mal. Ki mu dalul daa fekk dafa sësul ci yow rëkk, man sësul ci man rëkk, mais dafa metti ci xol parce que dafa doon bégal askan bi. Te tamit nit ki mënul dem ba wane ginnaaw, ngeen bëgg a wax lu ñaaw ci ginnaawam li nga xamante ne ba muy dund kenn gisu ko ci moom. Kon du bu dee la ñuy ne genre dañ ko bëggoon ne borom lii la, borom ñaari tur yi la, loolu c'est impossible. Et tamit kenn mënu koo dégg. Nit ki mënoo ko saltel ci ba muy dund kenn gisu ko ci loolu. Kon bu dee ngeen bëgg ne looloo tax yéen ngeen buum ko, te du yéen a war a buum, ndax yéen nekkoon fii, vous êtes pas l'avocat du diable, te du yéenay décider nit ki ni mu war a doxee ak ni mu war a dem. Moom moo ko sentir bëgg a dundee noonu dundam, soit da nga koy mën a ne dañuy da ngay bàyyi wala ma bàyyi la, mais pas yow nga bëgg a jël sa revanche ne yow yaa koy bàyyi loolu ci lu mu nekk. Selon ñoom ci lu ñuy wax, xaw ma ndax c'est vrai ou faux, mais ci seeni kàddu rek la ñuy doxaat di ci toppaat. Li tamit lenn am na waa kër Aziz, dama leen xaw a mere. Gis nga, quel que soit alpha ak avocat, avocat mooy priorité. Nit ki da ngay jël sa avocat teg ko après tout, parce que da nga koy teg pour li genre problème yii la. Ñàkk avocat bi moo leen indil problème bi yëpp, man ci sama point de vue rek. Pour ne pas trop avancer, dama doon romb rek pour wax sama point de vue. Maa ngi jéggalu bu dee dama wax lu ëpp, mais bon, maa ngi jéggalu di ne carrément kàddu yi rafet na te kontaan naa vraiment. Merci de m'avoir ajouté, c'est gentil.
Ok, merci beaucoup. Kàddu yi rafet na trop, macha Allah. Léegi gars yi, comme li kii wax rek, xam nga tim ambassadeur, xoolal téléphone baa ngi si biir, ma wàcc, damaa ngi ni si bunt bi, ci oto bi laa nekk quoi. Téléphone baa ngi si biir, beneen téléphone baa ngi si biir, ma branché. Li sa téléphone nekk privé moo tax du ma la mën a jël quoi. Li xanaa moom maanaam xam nga Nabou Leye, ma wax leen benn affaire. Nabou Leye moom si boppam téléphone am dafa borné si biir. Ah, Nabou Leye communiqué ba ñaata heure muy communiqué si téléphone am? Nabou Leye ñaar, Nabou Leye xam na appartement bi li fa xew lépp. Nabou Leye loxoom laal na neuf fois ci kooru Aziz. Nañu wax dëgg quoi. Maanaam ñun damay yaakaar ne gars yooyu yaakaar ni fii, man damay yaakaar ñoo jàpp fii ay borom xelu kopp, ay borom xelu kopp ñoo fi toog. Ñoom loolu la laa yaakaar quoi. Ñoom gars yi dépasse nañ fii léegi de, gars yi dépasse nañ lu bari.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Zak.
Waaw ambassadeur, ñu ngi ziar.
Man affaire yi man daal man Film bi Yàlla gaaw jeex rek, xam naa film bi war na gaaw jeex de, série bi.
Ambassadeur. Ambassadeur.
Waaw.
Dama bëggoon laaj grand Baye Lay.
Bàyyi laa ngi lay dégg, gis-gis.
Grand Baye Lay.
Gis-gis, gis-gis.
Waaw, grand gis-gis, maay ziar la grand. Allo.
Gis-gis ngay wax, nel gis-gis.
Waaw, grand gis-gis.
Dégg, mu ngi lay dégg, mu ngi lay dégg.
Grand gis-gis. Maay ziar lu bari grand frère, tey jéggalu. Man grand Baye Lay, grand gis-gis, jéggalu de, jéggalu de, jéggalu de. Xam nga bu yàggee ci panel bi daanaka ku nekk tur bi ñu jëloon a remarqué rek moo tax.
Da ngay tànn benn.
Waaw, gis-gis, grand gis-gis bokk. Waaw, bétti bàyyi sànni xeer yi. Waaw, mani.
Waaw, maa ngi Jacques Bor.
Waaw, maa nekkoon user ba sa waa ji rek.
Non.
Ay Zak Ba, ay Zak Ba ak ay gis-gis ak ay kaani xeey ak.
Ah, ye Ye ambassadeur, yow ak bété ak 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 Ami, waaw, yéen a ma wax naa changé tour bi de, moo xool bi gën a yomb ci man rek, ma ne naa teg boobu.
Ñoo bokk tur yëpp. Du ñoo bokk Pikine maag yow.
Waaw, gis nga, mooy loolu. Waaye grand frère, man xam nga lu ma jaaxal ci enquête bi, amul fenn foo xam ne ñi ngi ciy wax, parce que man côté boobu yi tamit daf maa xaw a jaaxal tuuti. Waxuñu ci fenn borom kër gi, problème borom kër gi kenn wax ko ci fenn, ak problème policier bi nga xam ni moom lañ woo, moom la lay waxoon ni moom la woo, kenn wax ko ci fenn de.
Déedéet.
Non, loolu moom ci Nabou Leye rek lañ ko déggee. Mais am na leneen nag loo xamante ne confirmé nañ ko. Muy policier bi. Policier bi nga xamante ne moom la Nabou Leye copte woon ne moom lay woo. Policier boobu moom ñëw na fa. Ci lieu bi ñëw na fa.
Ñëw na ci lieu bi, kon donc ce qui veut dire que ni policier boobu noonu war gars yi war nañ ko entendre ba am lu ñu xam la mooy nekk liaison ak Nabou Leye ak ban rapport la ñu am.
Non. Policier boobu xaaru sax ñu koy attendre.
Waaw. Xa
Tonton Fallou, balaa tonton Gis-gis ñëw.
Allo.
Kii mu ngi la doon laajte.
Nabou Leye moo ma woo.
Grand bi daf
Nga ne Nabou Leye moo la woo.
Nabou Leye moom Nabou Leye moo ko woo, moom woowul Nabou Leye, Nabou Leye moo ko woo ne ko ñëwal fii ci lieu bi. Dañ fay gis ku dee boobu waali rek lañ gisoo jotoon a gis boobu waali rek lañ gisugum woon.
Ok, mais beneen.
Léegi nag bi yeneen policiers yi ñëwee nag, yeneen policiers yi ñoo fa jiitu policier boobu.
Waaw, non, moom laa leen wax, nee naa leen kii jóge Caaro yi, kii jóge police Pikine moo gën a jege fuuf, yamuñu sax.
Yeneen poli non, yeneen policiers yi ñoo fa jiitu policier boobu. Moom bi mu ñëwee, dafa mel ne moom bi mu ñëwee homme de tenue la, il faut ñu bàyyi ko mu dugg, mais defu fa dara, yàqu fa, defu fa, parce que du moom moo géré foofu.
Surtout donc surtout.
Dafa ñëw en tant que dafa ñëw en tant que ami.
Bàyyi la baal ma De. Attends, man la Mina, danga ne moom moo jiitu policier Pikine moo jiitu foofu ko moom.
Waaw.
Ok.
Salaamaaleykum.
Non, kii jóge Caaro yi kay, kii jóge Pikine mooy njëkk a ñëw, yamuñu sax.
Salaamaaleykum.
Distance yi bokkul.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi jéggalu de, maa ngi jéggalu, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. C'était tout juste pour tontu si li gis-gis wax, parce que je pense que ni que mbir mi bi mu amee dafa am ñenn ñu fa jiitu woon, muy Nabou Leye, Mbaye Seck, menuisier bi ak l'autre, comment dirais-je, frère Aziz.
Papa Nakurus.
Papa Nakurus, ah, Papa Nakurus moo taxaw fii mu wax.
Da leen wax gis-gis, ah, da leen wax gis-gis.
Ah waa, Gis-gis laa wax de man.
Surtout.
Voilà.
Waaw, non, sama
Fatou Kiné.
Aha.
Vidéo boobu noonu man maa ngi ko yor di Nabou Leye di jaabante man maa ngi yor vidéo boobu.
Waa déglu. May ma tuuti rek. May ma tuuti rek, Mina. Xam nga ni ñu koy waxeeti que le Papa Nakurus kenn gënu ko xam ci mbir mi dara, ni mu demee, ni mu déroulé, parce que ñoom ñoo nekk les premiers à être sur les lieux. Papa Nakurus moom moo wax fii mu ne bi ko Nabou Leye di woo di ko tettal kër gi, daf ko ne boroom kër gi nee na kenn du dajji bunt bi tànk mu bokkal ndey ak baay ñëwul. Papa Nakurus ne ko kon bàyyi ma dem police. Mu ne ko déedéet, bàyyil ma woote police Thiaroye. Donc moom avant muy ñëw, Nabou Leye woo ne police Thiaroye ba pare avant muy ñëw, parce que moom Papa Nakurus dafa bëggoon, bi mu déggee loolu dafa bëggoon dem police.
Merci.
Yéen nee na si yoon bi.
Waaw.
Parce que xaama jaar àndaale police, mu ne ko jarul woo.
Voilà.
Bàyyi ma woo police.
Loolu la fi wax.
Am naa sama benn lii bu nekk Caaroy.
Mu ne ko déedéet. Thiaroye, xaaral mu woo ko.
Waaw, xam nga.
Léegi man looloo tax ma ne lan moo tax te moom mu ngi yàkkamti ñu dajji foofu, Pikine moo gën a jege. Léegi lan moo tax mu doon préféré kële jóge ba Caaroy?
Waaw, xam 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 nga
Justement. Léegi léegi Jacques, may ma tuuti. Papa Nakurus bi mu demee ba découvrir loolu, bi ñu dajjee boobu amagul policier ñëwagul.
Mais bi mu découvrir loolu, corps bi dafa génn dem ci biti. Après mu ne grand bi topp ko. Xam naa grand bi mooy policier bi nga xam te ne moom la Nabou Leye woo.
Non, non, déedéet, déedéet.
Ah, fii de la yegg ci panel bi wax ko.
Grand bi rek la wax. Non, grand bi rek la wax, waxul policier bi.
Non, non, non.
Yow yaa bëgg a wax ne yow yaa déedéet.
Après laajaat nañ ko kan la, policier bi la, mu ne policier bi la.
Non, non, soxna si xaaral.
Non, non, dafa ne xam xaara, xaara, xaara.
Non, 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 non,
Bu leen weddi.
Non,
Soxna si xaaral.
Taxawal Mina, Mina,
Non, Mina
déedéet.
s'il vous plaît.
xaaral.
Dañ koy weddi parce que loolu amul.
Mina, Mina xaaral.
Mina, xaara.
Mina xaaral parce que côté boobu.
Jacques Bauer, Baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma, ma expliqué leen.
Baal ma, baal ma, baal ma, baal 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 ma soxna si.
Moom moo tax ma damay wàccaat rek, maa la ko ñaan rek, maa la ko ñaan ngir Yàlla, loolu tax rek ma yëg pour leeral côté boobu. Kii nu mu tudd Modou Papa Na Cruz dafa ne Nabou Leye moo ko woo si yoon bi ne ko borom il faut borom kër gi nee na borom kër gi nee na il faut borom ki bokk ak Aziz ñëw pour ñu dajji kër gi. Léegi kooku ne ko, Papa Na Cruz ne ko est-ce que kon du ma jaar fii wuta woo police? Mun ko déedéet, xaaral ma am ku ma woo, xam naa ku ma xam police su Caaroy, xaaral ma woo ko. Loolu la wax. Léegi moom Papa Na Cruz dafa ne ba mu demee ci jardin ba, moom ki ko fekk foofu moom xamu ko, loolu la wax. Man nag benn question laay laaj gis-gis ak yéen ñi nekk fii. Man pourquoi Nabou Leye di dem di seeti nit di xam ndax nit ki mi ngi foofu wala fa di woo police? Man question boobu depuis keroog loolu laay laaj. Te moom balaa Papa Na Cruz di ñëw da ne ko xaaral ma woo policier bi. Pourquoi muy woo police te xamagul lu xew ci biir? Papa Na yegg seegul. Man question boobu laay posé depuis keroog, soo leen ma si mën a jàppale.
Tim, tim.
Waa.
Jack Bauer.
Waaw.
Xaara, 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 xaara,
Jack Bauer.
Waaw.
xaara, xaara, xaara ma àtte leen, xaara.
Waaw, du ngeen ma bàyyi ma egg, du ngeen ma bàyyi ma egg li sama
Ambassadeur, may ma tuuti.
Xaar, xaar ma àtte leen, foofu laa bëgg a àtte rek. Xam nga man maa ko doon posé question. Yaa ngi may dégg bi ma koy laaj li koy yow li ma jaaxal bi ñoom Nabou Leye bi ngeen bi ñu tëjee bu n'est-ce pas yaa dugg si biir, mun la man maa duggoon si biir. Ma ko ñoom Nabou Leye ni ñu def, mun ma ñoom su buntu lañ taxaw, moom ak manager muy Mbay Seck ñoo taxaw su buntu appartement bi dugguñu. Ma ne ko yow bi nga paree daw jéem dem sa terrain ba, dama dégg nga ne dafa am benn xale bu góor ku ñu fekk la defal la ba pare yóbbuwaat la. Kooku policier bi la wala du policier bi? Mais tuddul tu policier, mun a benn xale bu góor la. Mun a benn xale bu góor
Après ambassadeur, après première fois bi dafa ne
Même nit sax moo ñëw dalal ko.
Xaaral.
Après ne ko dalal. Am na keneen kuñ fekk si néeg bi.
Waaw. Voilà, merci beaucoup.
Après Après la confirmé ne policier bi la.
Kooku sa frère bi la.
Non, non, xaaral, xaaral soxna si.
Xaaral, xaaral, dama bañ ngeen jaawale affaire yi.
Parce que Non, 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 xaaral, xaaral ambassadeur, parce que man boobu maa ngi koy teeylu, maa ngi koy teeylu te depuis avant boobu noonu biñ koy njëkk a laaj interview bi itamit, premier interview bi mu njëkk a def, dañ koo ko laaj bi nga ñëwee kan nga fa fekk, mu nekk lëy lay la fa fekk ak manager bi ak menuisier bi, ñoom ñett lay fa fekk. Am na benn am non xaar, am na benn guddi am na Non xaar, am na benn guddi bu ma doon liggéey, boo fàttali ko ambassadeur, am na ñaari question yu ma posé woon.
Bi mu njëkkee ñëw sax fekku fekku fa fekku fa Mbay Sekk de, Mbay Sekk dafa demoon uti menuisier bi.
Man ni que question yu ma posé woon, benn yi moo nekkoon lu tax muy woo waa Caaroy te waa Pikine gën a jege, kiy jóge Pikine di ñëw foofu noonu ak kiy jóge Caaroy. Daanaka kiy ñëw Pikine, kiy jóge Pikine dana ñëw ba egg ci lieu bi delluwaat police ba, dana ko mën a def trajectoire boobu ñetti yoon, kiy jóge Caaroy di doog a arrivé ci lieu bi. Comprendre nga?
Jack Bauer.
Waaw.
Jack. Kenn ku si nekk nañ ko nangul dégg-déggam ak xalaatam.
Waaw, loolu mën naa nekk yi tamit.
Mais yow mën nga poser question.
Waaw.
Man suma wax laa wax. Bu ñu bëggee dindi suma wax jooju, nañ ma fi tegal loo xamante ne
Ambassadeur.
Non, parce que parce que beneen question.
dañ koy mën a dégg. Xam nga dama ne leen magu Aziz bi muy ñëw avant moo egsi la wax ak Nabou Leye ne ko bàyyil ma jaar polisu Pikine. Mënu ko déedéet, am naa suma benn xarit bu nekk Caaroy, bàyyil ma woo ko. Rakku Aziz bi egsi. Bi mu egsee fekk fa policier, pas kii, manager bi la fekk ak Nabou. Ñu woo menuisier bi. Menuisier bi dajji. Bi ñu dajjee gis kooru Waly. Kon automatiquement la ñu woote Pikine.
Waaw.
Waa Pikine ñëw fekk kële moom ci yoon la nekk.
Xam na ne moom warul ñëw foofu ci lieu bi en tant que police Thiaroye, maanaam ànd ak waa police Thiaroye yëpp di ñëw foofu. Mu jël otom moom dong kot ci policiers yi Thiaroye yi ñëw foofu. Bi muy ñëw juste fekk na ñu woo waa Pikine, waa Pikine egsi. Moom bi muy ñëw fekk na fa waa Pikine.
Non, loolu moo gën a raisonnable, loolu moo gën a raisonnable sax kay.
Kii magu waale bi muy wax Dafa ne kenn waaw musul wax ne.
Ambassadeur.
Waaw.
Policier bi nee na policier bi moo ñëw ci man policier bi Nabou Leye woo moo ñëw ci man.
Man dama bëgg nga jël ma si suuf ma am lu ma la renseigner tuuti.
Non, loolu bi ñu ko laajee dafa jëkk wax xamul, mais deuxième fois bi wax na policier bi la.
Man Non, man policier loolu dégguma ko.
Non. Non.
Privé la.
Non.
Non. Man
Deuxième fois bi wax na policier bi la, confirmé na ne policier bi la.
Man bëgg naa la wax mais aussi mënuma ko wax nii si kaw.
Non, dafa ne xamu ko. Dafa ne xamu ko.
Waaw, moom laa la privé nga sa compte bi privé la moo tax.
En privé la.
Yaay dindi sa Ko def Privé ambassadeur TikTok de.
Waaw, yow.
Man sax li ma taxoon yéeg.
Waaw, wàccal. Wàccal.
Waa léegi mën naa la ko bàyyi après ma expliquer la ko kon nii.
Li ma taxoon yéeg.
Mais du ma tudd tur.
Grand ak beneen bi ma
mooy
S'il te plaît, may leen kii, may leen kii dafa am lu bëgg a
Ok, voilà.
Waaw.
informé wàccaat, may lañ ko, nañ ko may.
Danga koy codé rek.
Leen di codé man moom laa mënul te en plus tamit ambassadeur.
Waaw.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ok, man dafa am bi Aziz di doog a décédé, dama yéegoon ci live bi fii. Donc ma amoon tur bu ma cité woon. Mais dafa am benn femme bu ma message woon, bi ma gis message bi ci suuf. Mu ne ma soxna si li ngay def nii wóorul. Parce que ki yor dossier bi waroo ko woon, waroo ko wax. Ma ne ko donc man dama ko xam. Te man kooku damay bañ donc ñu xàmmee sama voix, mais moom si ni ma ko xamee. Dama dëkk ak moom. Donc dama ko xam ci direct. Xam ko si, dama ko xam bu baax. Xam ko ci direct, ci fulla, ci fayda ak mën liggéeyam. Man nag li ma touché mooy pourquoi mu yor dossier bi ba pare ñu jële ko ci loxoom. Mais man bokk bu ko konti woon, bu ko yoroon, sama xel dina dal. Dinañ trouver ñoom ñii ñëpp, képp ku ci loxoom taxe dina la génne. Man nag sama xel bi dafa xaw a ñaaw. Parce que le fait que man ma xam ko ak ni ma ko xamee, mu jékki-jékki rek ñu éliminer ko si poste bi mu nekkoon ne dàq nañ ko. Te après sama cousine bi daf ma wax ne ma ne ko diw de man wóolu woon naa ko ci dossier bi ndax man damay yëg si live ambassadeur. Mais affaire yi ni mu jaxasoowee nii te au début amoon naa si yaakaar, jaaxal na ma. Mais sama cousine bi dana ma donc dañu wax ne dañ ko wàcc noonu rek, mais wàccewuñu ko. Am na beneen poste buñ ko joxaat. Si laa xam ne kon am na lu ñuy nëbb. Mais nag man bëgguma di wax muy xàmmee donc sama Te xaw ma ne woon sax sama compte privé la parce que sama doomu sœur yi ñoo ma koy ubbil.
Waaw.
Mais loolu jaaxal na ma trop, bëggoon naa expliquer depuis le début. Parce que cas Aziz bi dafa metti trop. Parce que cas bii nii dafa nekk lu rëy loo xamante ne nii gis nga buñ ko seytaanee Sénégal fii. Di nga gis di nga dëkk ak nit sax mu ray la xëy tuumaal la te dara du ko si fekk. Moo tax gis nga dossier bi dañ ko waroon jël en main, Sénégal ñëpp dañu waroon génn. Bu boobaa képp ku si loxoom taxe dinañ la téye, yoon dina def liggéeyam. Mais loolu daf ma xaw a jaxase trop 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 trop. Pourquoi ñu ak rôle bi ñu dawal man jaaxal na ma trop, daf may perturbé. Xanaa kay ñu man boog ñuy ñaan Yàlla rek. Donc comme ñun dañ ko séq ak ñoo xamante ne ñoo ñu ëpp doole. Ñu bàyyi leen ak Yàlla, di julli, di leen ñaan Yàlla, Yàlla moo ëpp doole ñëpp. Mais pour man ni ma ko xamee ak sama xel ni mu dalee si moom, si man, si moom, man dossier bi moom doyoon na ma si. Parce que koo dëkkal koo xamante ne nii moo la yar, man moo ma yar presque presque man moo ma yar.
Déggoo déggoo benn jour déggoo kii
Ma xam ko mën naa leen wax ki jur papam, ku jur yaayam, fu mu dëkk, lépp mën naa leen expliquer lépp, soriwuma dara dara dara, dama ko xam.
déggoo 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 benn jour benn jour kii wax na leen ko. Moom laa waaw, ma ne laa moo déggoo kii daal ni benn jour ni nga nànk doon wax ni gisoo benn jour benn dossier bi dara jaaxul leen.
Gisuñ ko saa jox ki dossier saa ni ko dàq nañ ko.
Man amoon naa si moom espoir.
Affaire boobu jaaxul leen.
Affaire bi daf ma touché.
Xam nga maanaam
Ambassadeur, affaire bi daf ma touché. Donc man mënuma dem këram di ko wax si affaire dossier Aziz bi. Day mel ni comme si luñ ma yabal la wala dara. Bu boobaa damay bañ yeneen problème fekk ma si. Donc te man xaw ma moom dama xaw a ragal quoi. Léegi ma oo sama cousine bi expliqué ko. Boo ko sama cousine bi ne ma dàquñ, maanaam dàquñu ko quoi, am expliqué ma yeneen. Mais comme duma ko mën a wax fii nii si kii bi.
Kodel foofu, kodel foofu.
Dinaa gëstu.
Wuyu ma, wuyu ma.
Kodel foofu, kodel foofu, kodel foofu.
Waaw, moom kay duma mën a wax sax parce que
Kodel
Kodel foofu
bàyyi ma bàyyi noonu ma génn.
foofu, kodel foofu. Kodel foofu, please.
Yàlla baax na man daal moom.
Kodel foofu. Kodel foofu te sa privé bi Privé bi bul ko dindi.
Kodel foofu.
Xoolal.
Duma ko dindi.
Actuellement bul dindi privé bi, dégg nga?
Wuyu ma.
Non, non, bul ko dindi.
Ok, d'accord.
Te bul accepter benn demande, bul
Kodel foofu, kodel foofu.
Xoolal.
accepter benn demande.
D'accord.
Wuyu ma, xoolal. Léegi. Attends, xaaral ma xool ban solution lay def, jéem a xool léegi.
Waaw, na wàcc, na wàcc le temps que ngay xool solution wala ñuy remarquer compte na wàcc.
Non, non.
Moom daal comme ñoom ñoo ñu ëpp doole, nañ leen bàyyi ak Yàlla rek, di julli, di leen ñaan Yàlla.
Ouais.
Waaw, parce que li metti na trop. Yaay Aziz boo ko xoolee sa àddina bi yëpp dafay tukki, mais Yàlla baax na.
Ouais, ça ne t'inquiète, ça ne t'inquiète. Après dañu gën a kii, Yàlla baax na quoi. Léegi gars yi mooy waaw.
Man ambassadeur, man leen laay laajte, moo lañ bët sama xel depuis keroog, muy lay lal lu tax mu woo si yoon bi Papa naa Cruz ne ko maa ngi woo police. Man loolu noonu laajte nit koo xam ne dafa seeti, dafa dem xooli nit ndax mi ngi fi wala mi ngi dund wala mi ngi wala lan moo ko jot, la moo si jar woo police? Man loolu laay laajte. Ñiy wax naan avant ak après nan Nabou Leye si la bokk bokk si, man loolu lay laajte ba tey. Papa naa Cruz yegg
Xamoo dara, dafa xam ci dara moo tax léegi dafa bëgg a seede.
voilà.
Moom bu
Léegi
Man man kii tem Ambassadeur, dama comprendre ni muy laajee ay question am bu bëggee xam wala moom day xam dara di laajaat nan la ko war a defee, lan moo tax mu def ko daal.
doon yëpp dafa bëggoon seede.
Man parfois duma comprendre ni mu koy laajee.
Comme par exemple xam
Ndax day mel ni moom li muy laaj da koo xam ba pare. Wala yow tu te demandes, da ngay poser sa bopp question bi nan la affaire bi
déedéet.
Depuis waa Taa loolu foofu question nekkatu fa.
mënee demee, pourquoi ñu ñuy wax loolu.
Ñun xalaatutuñu lan moo tax Nabou Leye di woote wala di def lee. Ñun nan la si bokkee la ñuy xool.
Voilà, man loolu tout le temps moom day laaj loo xam ne xam
Ñun foofu lañ toll.
Non,
na ko ba pare.
Dañoo dépassé.
xam nga Su ma laajee noonu, su ma laajee noonu, c'est pour wax ñi naan ñi hésité wala di xel ñaar naan Nabou Leye avant wala après.
Dañu waaw. Non, ñun ñooñu dépassé nañ ñi di hésité temps, ñun dañ leen romb di dem. Ñun suñu yoon nekk si ñoom.
Wa
Ñun dañu bëgg a avancer. Ñi fi nekk di hésité avancé wuñu, di jéem a lijjanti leneen, nañ leen bàyyi foofu te ñun ñu lijjanti ñun naka la si
Non, mais xam nga xam nga instant bi tata Fatou Kiné, instant dañoo nekk si bataille médiatique, xam nga.
Waaw. Waaw mais
Dañoo nekk si bataille médiatique bu ñu teg moom, il faut ñoom tam lu ñu teg, ñun tam ñu teg.
Waaye mais ñun duñu tegee noonu. Xam nga ñun nu ñuy tegee pour wan leen comment elle est impliquée.
Ak xel.
Comment elle est impliquée, ñun si loolu lañ leen di wax. Waaye nekk fii naan lu tax mu def lii, lu tax mu def lee, lu tax mu def lee, mais dañ leen wan, dañ leen bëgg a wan ni Nii la ci bokkee, nii la ci bokkee.
Question piégée la. Waaw, maa ngi wàccaat.
Man li ma taxoon yéeg sa zéro zéro pression kaawu kii bi muy wax noonu waali comme quoi que ne dimanche la fanaan kër kële.
Ah, da ci
Loolu laa bëggoon a andil ko ab.
Non, Non, xam nga dafa ni samedi. Je ne pense pas ba samedi, dimanche la fanaan.
Loolu la wax moom, neen dimanche la fanaan foofu, mais bu fanaanoon foofu dimanche kon day xëy ànd ak xarit bi dem liggéeyandoo ensemble. Comprendre?
Waaw.
Donc nañu écarté loolu te xarit bi nee na samedi la fa fanaan te lundi liggéey si na. Donc waxul benn yoon ne gis na, à moins que xarit boobu moo fen.
Ah, parce que déjà dëkk xam nga
Parce que
Waly tamit amul jour de repos xanaa.
dëkkandoo bi nee gis na ko.
Parce que Parce que nee na
Dëkkandoo bi gis na ko. Dëkkandoo bi gis na ko lundi matin.
Nee na liggéeyi na lundi te dafa naajee liggéey si, parce que boo xoolee lundi boobu dafa doon taw. Xarit bi dafa ne Waali kenn reyu ko dimanche, dafa préciser ne kenn reyu ko dimanche parce que moom mënu fanaan sama kër samedi, lundi ñëw na liggéey si, ñu di ko rey dimanche. Daal ne génn leen si li ngeen nekk, nit ki mënuñu ko rey dimanche mu xëy lundi liggéey si.
Non, xam nga au début bi gars yi dañ lay wax ni est-ce que du samedi lañ ko rey, est-ce que lii moo tax mu ñëw préciser leeral lool.
Lundi la waxoon ndax moom lañ ko rey. Dimanche bi lañ doon laam-laamee ndax moom lañ ko rey. Moom mu ne Waly ñoo fanaan dimanche, ñoo fanaan samedi bi.
Fatou Kiné, seetlu ngeen benn affaire. Gis nga ñii di faral Nabou Leye, affaire Wally duñ ci dugg. Ñoom dañoo focus ci Aziz tellement. Léegi nag ñoom dañu focus ci Aziz di créer benn plan pour setal Nabou, mais fuñ koy setalee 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 ba fin bi, ba buntu bi fu muy jeexee noonu, ñu ne leen léegi Wally dans tout ça rek, foofu la ñuy waddaat encore.
Waaw.
Non, Marème, ah, kii mam kii waayi Mina. Buñ koy setale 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 ba à la fin Aziz ak Waly la ñu rayandoo. Loolu mooy wax bi.
Loolu mooy wax bi.
C'est grave.
Ñoom ñaar ñëpp la ñu rayandoo.
Ma ne ko loolu
Man dee naa nee naa la am na ku fen ba ne est-ce que njëkk ñu rey Wally.
Amul lañu même jour lañ leen rey daal. Njëkk ñu rey Waly, mujjee ki ñu mujjee rey, ku njëkk rey rey nañ leen ñoom ñaar ñëpp.
Rey nañ leen, ils ont été tués.
Waaw, loolu nag.
Waaye ma ni kon man ma def ko waru béti, kon man posé naa sama question, maa ngi waat ci suuf.
Tonton Jacques Bowo, balaa ngaa wàcc, Ami da doon inquiété wu si yow.
Ah, lu tax?
Dalaa gisul fan yi yëpp.
Non, pourtant démb rek
Dangaa changé sa lii bi moo tax xàmmeetu la.
Démb rek yëg naa de.
Waaw, mais moom yow li nga ko
Démb jak ñëw na.
Non.
changé moom bu nga xamoon avant.
Non, dafa jaawale De, Ami dafa jaawale. Ah.
Non.
Ami Fortunato la jaaw, Fallou Fortunato.
Ah.
Waa
Ami pourtant démb rek ñi ngi wax démb ci ngoon gi.
Mais ambassadeur moom la.
Non. Non. Non, du man de.
Mbay Seck
Du Fallou Fortunato de.
Mbay Seck moom amul ci moom dara ba tey.
Du Fallou Fortunato de, moom useur la defoon, useur la defoon.
Waaw.
Ma wuy leen.
Waaw.
Wuy leen ma.
Waaw.
Wuy leen ma.
Mbay Seck Amagu leen ci moom dara ba tey.
Waly samedi la fanaan fee, dimanche kër Aziz la fanaan. Boo gisee li ñu togg noonu, si li ñu togg noonu bañ toog ci kaw kii bi, loolu vidéo bu bees la ñu ne te Waly jël téléphone kii bi.
Desek non.
Dégg naa loolu ci dimanche bi la, te seen benn dëkkandoo nee na gis na Waly ci balcon bi dimanche. Seen dëkkandoo nee na gis na Waly.
Dimanche wala gis na ko lundi?
Dimanche.
Non, gis na ko dimanche, nee gis na ko gis dimanche ci balcon bi.
Ah, waaw. Waaw, ba mu wàcc di wax ak benn kenn.
Gis na ko dimanche. Gis na ko dimanche.
Waaw, maa ngi koy fàttali.
Dimanche soir ak lundi matin.
Voilà.
Gis nañ ko dimanche soir ak lundi matin.
Voilà. Waaw.
Voilà.
Waly samedi la fanaane.
Gis-gis.
Samedi la fanaan Kër Massar.
Gis-gis.
Dimanche bi ci biir kër gi la fanaan.
Waaw.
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 Lundi lundi bi
Manager bi moom loo xam si moom?
Lundi bi ñaari personne ñoo lay gis nañ ko. Kenn ki seen dëkkandoo mooy kiy jaay foofu, xaw ma affaire ndekki bi, nee na romb na ko. Comprendre naaj moom dafa naaje xëy ay 9 heures et quelque dimanche moo kii 10 heures moins ay 9 heures et quelque.
Non, dégguma dégguma question bi de. Dafa dagg.
Man manager bi moom mi nekkoon sur les lieux, moom mi bokkoon si ñi fa nekkoon. Moom dégguma benn yoon interview am. Ma ne loo xam ci moom? Moom témoignage am amul solo.
Très bonne question. Manager boobu, kenn déggu ko interview, kenn waxul ci moom ci dossier bi. Man dégguma ko fenn. Fenn.
Loolu jaaxal na ma trop.
Fenn. Fenn fenn.
Loolu jaaxal na ma trop, keroog maa ngi koy wax fii.
Est-ce que loolu normal na?
Non, c'est pas normal. Peut-être bon, am na lu muy daw, am na lu muy daw, wala affaire bi dikkee na ko kaw, wala dañ ko noppiloo pour mu noppi parce que enquête bi. Mais daal ñëpp a ngi wax, moom waxul.
Ah, parce que Parce que moom dara la ci mbir mi de, moom dafa fekkee, donc ñi fekkee ñëpp Bu dee ñaari frère Aziz yi woon nañ leen.
Ah, man boog dégguma ko fenn. Dégguma ko fenn.
Nabou Leye
Woon voilà. Merci.
Dégguma ko fenn de.
Am na fu mu mujjee, mais manager bi kenn xamul ci moom dara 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 dara.
Non, moom Peut-être woo nañ ko, peut-être woo nañ ko, mënul ñàkk, peut-être woo nañ ko, peut-être woowuñu ko, mais dégguma ko fenn. Jack boobu Jack.
Manager Manager bi ak borom casquette bi ak kan kooku noonu Papa Nara
Football manager bi mënuñu ko ba ñàkk a bañ a woo.
Ñooñu ñëpp dañ leen entendre, moom ak ñoom Nabou Leye, ñoom ñëpp entendre nañ leen
Ok.
Oui.
jeudi.
Waaw, loolu moom mun na nekk parce que normalement, parce que moom bokk na ci ñi découvrir.
Voilà. Waaw.
Ko moom moo wuti woon menuisier bi.
Donc faw ñu entendre ko.
Entendre nañ ko.
Voilà, kon kooku faw ñu kii ko, mais man dégguma ko fenn moom.
Waaye grand, foofu yi tamit am na loo xam ne lëndëm na fa. Xam nga moom magu Aziz bu góor la. Lëy lëy moo fa nekkoon magu Aziz bi ak moom. Lu tax ñu buruxloo ne ko yow yaay góor? Yow waaw, magu Aziz moo fay góor ak moom. Lu tax magu Aziz bi mu duggee Génn, daw génn.
Yow yaay mbokkam.
Lu tax moom mii góor duggul xool li xew? Xanaa dafa xamoon li xew moom it.
Dugg na.
Loolu question la.
Magu Aziz nee na, magu Aziz nee na dugg na après.
Menuisier bi sax entendre nañ ko.
Dugg na après, waaw, mais après bi mu génnaatee laa gëj a dégg ci moom dara.
Dugg na après.
Dégguma interview am, dégguma fi ñu ko woowee.
Non, moom
Mën naa am nag yooyu yëpp def na ko, mais man dégguma ci moom dara.
Non, moom dafa disparaître ci horizon bi complètement. Moom kenn déggu ko fenn, waxul fenn.
Waaw. Peut-être biñ ko Peut-être biñ ko peut-être biñ ko entendre
Mun na nekk mun na nekk nuñ ko attendre du ci dara, mun na nekk.
Waaw, peut-être biñ ko entendre xamal nañ ko ne ko noppil, te dafa am ay nit yoo xamante ne aussi bu yu mel ni amee dañuy tiit, duñu bëgg wax fenn parce que dañuy bañ a wax bal wala dañuy bañ a wax erreur.
Loolu day am. Du ci dara, waaw.
Voilà, loolu la.
Voilà, waaw.
Dañ leen entendre, am ñoo xam ne ragal nag ñemetuñu ngànk.
Dafa Dama bëgg a wàcce, mais dafa am benn message bu ma bëgg a bàyyi ci panel bi, ñu bàyyi ci xel en tant que ñun ñu fi nekk chaque jour di wax ne dañoo bëgg lu leer, ak it dañoo bëgg a jàppale mbokki Aziz, ak it dañoo léegi ay nit dañ koy wax ci panel bi, ñoom buñ toogaatee xalaataat li ñuy wax, dama jàpp ne dañuy dugal seen bopp wala nit ñi dañuy dul bàyyi xel ci li ñuy wax ñoom. Gis nga, am na ci yenn yoo xamante ne boo ko waxee ne am naa preuve yu leer nañ, preuve yu leer nañ que nangam ak nangam ak nangam dafa am, maa ngeeg preuve yi, te la nga wax noonu doon loo xamante ne nit ñi buñ ko déggee dañ naan ah. Piste boobu. Lu tax ma wax loolu, damay citer ay tur parce que man dama doon nit di déglu, di bëgg lu leer, di bëgg xam fan la dëgg féete. Donc kon Jimbori laay njëkkee, Jimbori laay njëkkee. Dugaluma wax, dugaluma nag, mais ci seeni biir wax rek laa for ay wax yoo xamante ne dama bëgg ñu leeral ko wala ñu dem fañ ko war a leerale leeral ko foofu, parce que loolu ay piste la d'après bu dee lañu wax ñoom am na. Jimbori dafa ne pour ma noppi. Pourquoi yow nga nekk ci benn affaire nga ne da nga bëgg mu leer, nit jóge fële ñëw di la fay xaalis pour nga noppi, xaalis boobu xaj na ci moom. Lu tax xaalis boobu jaral ko mu bëgg la ko fay? Kooku am na lu mu xam. Demal boole ko ne ko kii dafa ne dafa ñëw ci man pour ma noppi, nee na ma daf may fay temps wala daf may jox kër wala daf may jox oto wala daf may jox ay millions pour ma noppi. Lu tax? Parce que man dama jàpp ne nit bu ñëwee fekk la ngay wax mun la noppil ma jox la xaalis rek, c'est parce que am na ci intérêt. Muy benn. Ñaareel bi mooy am na soxna su fi doon wax waxi maara, waxi sëriñ. Li mu wax lépp ku ko déglu rek da nga naan demal jàpp Nabou Leye tëj ko.
Demee bay teg deal que Nabou Leye génn Sénégal, mu xam chauffeur yi bañ ak yi nangu, xam sëriñ yi doon def ak sëriñ yi bañ. Kon kooku taqe na ci, laale na ci, parce que bu ci taqewul woon, laalewu ci, du am jotu dem ci sëriñ. Te yow nga gis sëriñ si, xam sëriñ si bi, sa sëriñ bi am ci lu leer ba waat retourné waat ne ñaari chauffeur yi ñu waxoon ne bu Nabou génnee yow yaa ko war yóbbu Gambie, bañ ki nga ne xam nga leen. Ku dem nag bay teg dil boobu, teg yoon boobu, c'est parce que kon yow da ngaa def na génn. Beneen bi Jo la. Jo moo ne Nabou Leye bañu ko ba mu ànd ak Aziz, ki ko doon woo moom xam na ko, am na ci ay preuve yu leer que ne moom xam na ko. Kon kooku am naa yaakaar ne moom ci boppam bu demee wax.